Li ñu jël, li ñu gis nii dal na suñu xel, ndax waxtaan nañ ci kër ga, mu leeral, ma laaj ko ay question yu xam ni di gën a leeral rek. Léegi nag lii moo concret, ñëw nañ ci site bi, gis nañ ko, te miin naa fi ndax jënd naa parcelle yoo xam ne sorewul site bi. Soo jéggee péage bi rek am na yu ma fa jënd. Kon man miin naa fi, waaye fii dal na xel. Lim ñu woon ci këyit tam dal na xel. Kon xanaa dañuy ñaan rek Yàlla eggale yëpp ak jàmm. Ah, ñoom Yàlla defal leen ci liñ ci bëgg, ndax ñoom it Dafa mel ni daal li mu wax mooy dëgg, ñoom dañuy dimbali nit ñi rek.
moom day daw quoi.
Waaw, ndimbal la ci immigré yi.
May jaam, may jaam, kaay fi.
Njabooti immigré la ñu yor, xam nañ ni lii yombul. Te am na lu mu wax sànq, dëgg la, bëri na ku nekk ci àll bi bëgg kër amoo ko, yónnee nga fi xaalis ñu lekk ko pour am kër, yónnee nga fi xaalis tabax kër ñu lekk ko, yooyu yëpp xew na fi. Kon nag ah, buñ gisee lu mel nii, wax dëgg Yàlla, bu dalee suñu xel, dañ ko war a wax ca kaw ba ñëpp dégg ko. Loolu daal mooy sama kàddu. Jërë ngeen jëf.
Rafet na, waaw, comme ni ko ñëpp waxee rek, comme suñu doyen bi ni mu ko waxee, mbir mi intéressant na, te it wax dëgg Yàlla leer na ci ay këyit, te it wax nañu, expliqué nañ ñu lépp leer. Man nag maa ngi tudd Pape Modou Diaw, maa ngi fi teewal sama benn frère bu ñuy wax Ndonga Diagne ak sama bopp en même temps, parce que man it maa ngi foofu. Wax dëgg Yàlla, liñ gis dal na suñu xel daal, di woo ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Képp koo nga xamante ni si amaguloo kër wala soxla nga kër, wax dëgg Yàlla, li ñu gis fii doy nañu, te site bi baax na, intéressant na, ñëpp ñëw rek bindu ci, Yàlla eggale ci jàmm rek. Wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Khalifa Diagne, représenté bi sama benn sœur bu nekk en France, elle se nomme Marème Kane. Léegi comme ni ko ñëpp waxee rek, vraiment affaire bi lu ñu gis dal na suñu xel. Dale ko ci kër gi lañ njëkkee, vraiment ñu présenté ñu lépp étape par étape, génneel ni ay papiers yu leer. Ñu ñëwaat fii si site bi aussi, vraiment luñ fi gis, macha Allah, ay terrain 225 mètres carrés muy 15 sur 15. Am na ci question yoo xam ne sax man dama ko bëggoon laaj, mais comme suñu tonton bi, wax dëgg Yàlla, ñëwaat ci question yooyu yëpp, laaj ko ba affaire bi yëpp leer. Lu ñu fi gis daal, macha Allah, dal na suñu xel. Comme ni ko ñëpp waxee, ñi woo ñëpp rek, parce que chance la. Xëy na jamono moo changé. Bu njëkk da nga daan bëgg lu mel nii doo ko am, da nga daan nekk Europe wala fii wala doo pour nga am terrain. Comme niñ ko waxee, yónnee nga sa xaalis ñu lekk sa terrain, ñu tabaxal la ba pare wan la ay photo ne la yaa moom lii, ñu lekk ko. Kon yooyu yëpp jeex na fi tey ba Yàlla dogal ni waa diaspora Sopp Nabi ñoom ñëw indi seen projet. Vraiment, non seulement waxuñu la soo ko mënee nga fay ko ci tàng-tàng bi, mais ñu jàppale la loolu. Soo ko mënul aussi, am nañ fu ñu mën a jaar ak yow, defal la ay modalité. Wax dëgg Yàlla, léegi moom ku amatul kër, ah, ci yow la. Gars yi na ñëpp ñëw moom, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Lépp leer na, macha Allah.
Comme ñoom ñooy gan.
Liñ fi wax dal na xel. Dëgg Yàlla, amatuñ leen xam, puisque affaire terrain dafa bëri ay kii tamit, bëri ay problème, bëri ay ñu donc boo ñëwee ñu dalal sa xel, wax la wax yu mel nii, dëgg Yàlla da ngay rassuré wu. Man sama tonton moo boole ak yéen. Dëgg Yàlla, ma jóge Dakar ba fii, mais sama xel li ma gis lépp doy na ma sëkk. C'est dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali yéene bi, mais dëgg Yàlla, c'est rien à dire.
Asalaamaaleykum mbokk mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, dama fi ñëwal sama cousin ku ñuy wax Babacar Gueye ak sama frère ku ñuy wax Idrissa Seck. Man maa ngi tudd Mouhamed Seye. Kontaan lool tamit ci daje bi nga xam ne daje nañ ko fii, ndax lañ jot a waxtaan ca kër ga doy nañu. Kantaanga nag ñëw nañ fii aussi tamit gis li nga xamante ni moom lañ ñu doon présenté kër ga, ñu tegal suñu bët. Am nañ ci xel mu daal. Tey ñaan Yàlla li nga xamante ni moom lañ jublu nii, Yàlla suñu borom mottali ñu ko ba ñuy seetaat beneen site di fa delluwaat, ndax lii moom wax dëgg Yàlla satisfaire na. Accessibilité na, parce que dem bi yomb na, ñëw bi yomb na, ndax boo dee dem Touba, yaakaar naa mën nga wër rond point bi nga dem. Boo dee dem Mbour aussi tamit nii la. Bon, xam nga nit ñi dañuy wax naan maa ngi nekk ci wetu péage bi, te jege péage taxut a dugg péage. Mais fii moom, macha Allah, bon, même pas 500 mètres nga dem dugg ci péage bi, dem sa yoon. Kon loolu rek dal na xel. Yàlla na Yàlla mottali daal yéen ji nga xamante ne moom ngeen am. Waaw, kontaan nañ ci trop nag. Jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Momar Talla Sock, di représenté sama frère bu tudd Youssoufa Sock, mi ngi Espagne. Vraiment site bi dal na suñu xel, Parce que bi ñu demee ci kër ga, Ngouda defal nañu explication yoo xam ne explication convaincante la. Wax dëgg Yàlla, loolu dal na xel. Aussi tamit bi ñu ñëwee ci site bi def visite site bi aussi, bi ñu ko visité dal na suñu xel, parce que site bi jege na aéroport, jege na aéroport, jege na autoroute bi. C'est à 500 mètres de l'entrée de l'autoroute. Te aussi loolu aussi lu dal xel la. Te aussi tamit ku xam projet yi ne am Sénégal, te aussi site bi fi mu nekkee, nga xam ne aussi tamit fii zone d'avenir la. Vraiment daal, comme li ñëpp wax rek, ci daal site bu dal xel la. Ak di exhorter immigré yi ñu gën a jàpp ci lii, gën cee dugg, parce que xam nañ ne toit lu jafe la, kër lu jafe la. Te aussi tamit y avait des promoteurs véreux yoo xam ne dañ daan yónnee seen xaalis, ñoom ñu koy lekk te duñ leen wan lu leer. Te aussi tamit li ma gis fi, wax dëgg Yàlla, ak li ma Ngouda expliqué, vraiment ku xam ne mos na di jaay tuuti terrain wala daan liggéey ci benn entreprise immobilière, wax dëgg Yàlla, lim expliqué loolu dal na xel daal. Moo tax laaj yi sax bëriwul. Biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla, liñ gis nii convaincre nañu. Waaw, je vous remercie daal.